Fii ci arène nationale ba léegi ci journée Mouniang Production, ñu ne ci troisième combat de la soirée, wax ci diggante Boy Diola écurie Malika Mbolo mooy dajeek Valdo écurie Kër Mbay Fall. Boy Diola, Boy Diola écurie Malika Mbolo mooy daje ki nga xamante ni mooy Valdo écurie Kër Mbay Fall. Arbitre baa ngi noonu di leen laaj, di leen wax li règlement bi nangu ak li muy bañ. Boy Diola face à Valdo, troisième combat de la soirée, journée suñ Mouniang Production.
Valdo face à Boy Diola. Boy Diola bu Malika moom ngay am noonu moo ñu woon ginnaaw.
Arbitre bi sifflé na, mbokk yi. Boy Diola, attention, attention, lu xew?
Waa Mbaye, li lan la?
Arbitre bi sifflé na.
Avant arbitre di sifflé.
Arbitre bi sifflé na, mu dóor ko ardo.
Daa mel dafa jël, daa dem.
La ilaha illallah, Boy Diola, Boy Diola dem na ardo, dem ardo bu gaaw.
Dem ardo bu gaaw la dem.
Arbitre bi daa sifflé rek, boy bi yoxosu ko.
Gaaw na de. Action bi gaaw na.
Da ko yoxosu.
Dafa gaaw.
La ilaha illallah, loxoy Valdo garaaw na.
Wala boog mais.
Loxo Valdo bi lu ci ne, loxo Valdo Valdo loxo bi lu ci ne nii.
bi def ndànk rek. Yàlla nañu Yàlla dugal ci loxoy Valdo yi.
Oho.
Joola bi tege ci brique. Gaaw na de. Ah waaw.
Boy Diola mi ngi noonu ci ardo bi.
Dafa mën a bëre.
Mi ngi noonu ci ardo bi. Ñëwaat na. Ñëwaat na Boy Diola. Boy Diola. Boy Diola. Arbitre bi jox na avertissement Boy Diola. Arbitre bi sifflé waat na.
Arbitre bi sifflé waat na. Boy Diola.
Valdo, Boy Diola.
Valdo bu Kër Mbaye Fall, Valdo jël na confiance nag.
Valdo waaw, am na confiance parce que.
Confiance, xoolal xoolal muy fente, xoolal.
Gis nga Boy Diola.
Waaw Ndiaga.
Na def attention parce que tànkam dafa jege adversaire bi. Boo xoolee ci cuisse derrière Valdo, moom moo gën a musculé ay cuisse. Kon il faut loolu Boy Diola mu sóoraale ko. Ndax gis nga mi ngi siggi na jonn te adversaire mi ngi def demi flexion di ko sëqatal di dox ci kawam. Ah, instant yi Valdo mooy nekk ci avantage am, gis nga. Parce que Boy Diola dafa xaw a déconcentré wu ci biir combat bi.
Ci combat bi.
Waaw, ndax dafa am loo xamante ni foog ko woon mooy dem ardo vite fait bi.
Wallaay.
Ndeysaan.
Wallaay ndeysaan.
Gis nga Valdo mi ngi ko bëgg a xaajale.
Ak Valdo.
Gis nga.
Gis nga dóor.
Waa mi ngi dóor.
Gis nga xale bi.
Xel mee dal fi mu ne.
Xel bi dal na.
Supporters yi ñoo Vive à la victoire.
Day dóor rek. Attention. Oh.
Mbay ñaari xale yi.
Oh. Boy Diola, Boy Diola, combat bi nar naa métti ci moom.
Boy Diola, mais Valdo mi ngi ser sa bëre bi.
Mi ngi ser sa bëre.
Waaw, boo xoolee dafa seq ci gaño di jéem a def demi flexion di wut bëre.
Dëgg la Ndiaga.
Waaw, mais Boy Diola jàpp na ndengeñ parce que moom it am na lu mu bëgg.
Wallaay ndeysaan.
Am na lu mu mëne tamit.
Oh, Boy Diola.
Ndeysaan.
Valdo. Ñoom ñaar jàppante nañu.
Mais xoolal, caxabal na ko, caxabal na ko, Valdo bañ na.
Oh.
Boy Diola Caxabal na ko léegi, Valdo bañ.
combat. Attention, Boy Diola, Valdo. Caxabal na ko, attention. Ay Boy Diola. Boy Diola daan na ko. Jël bu rëy bu amul benn werante. Nee na gisul. Oh, Boy Diola.
Dafa mën a bëre.
Diola.
Ba léegi daa dem ardo.
Boy Diola daan na ko ba pare dem ardo.
Ba léegi daa dem ardo ndax nee na gisuma.
Oh.
Confiance boobu
Waaye nii la gàccee door gàccee daan.
Confiance boobu ko daan. Xale bi dafa teey ci bëre bi.
Waaye nag soo xoolee Valdo dafa topp xeex bi trop.
Wallaay.
Ndax bi dina prix bu ñam ko benn.
Waaw.
Confiance bi day ëpp.
Valdo daa topp xeex bi.
Wallaay ndeysaan.
Xale bi di defar rek di dajale.
Boy Diola daan na Valdo. Boy Diola daan na Valdo.
Daan na ko jël bu amul benn werante.
Moo nekkoon troisième combat de la soirée. Troisième vainqueur de la soirée.
Boy Diola ngi nii. Attention Boy Diola.
Foo ne foo
Dafa mel ni gisoo.
Laa gisuma.
Boy Diola.
Ah saa kaan nga muy jox kaan.
Wax ko ñoom ñu xam ko gars yi la
Kaan. Barke saa mu ngi Ay lii baaxul waay ah.
Góor jigéen la war a
Boo demee ma bëri ñëwoo bàyyil. Man damay bàyyi bëri saa boo bëri am gàllankoor.
Boy Diola. Xooleel ba pare ñëwal ma ci combat.
Barke Seydina am gisuma. Billahi wala wala. Ngeen yàlla ma gis mais sama état daa fu ñi ñaan ñi ñaan ñi ñaan.
Lan moo xew? Ba nga ni gisoo.
Gisuma, bilaay gisuma. Kaana la ma xëpp, xaw ma kaana, xaw ma poobar.
Am lu mu la xëpp wala def laa dóor?
Dama kaa bi jax ni gisuma abi sifle nii la ma def.
Xalaat ñaax la.
Non, man yéen lu ma bëree nii, yéen a umb yéen, mais umbul ancien yi ku si mel ne ay Seyna, ay Maxi Margan, umbu leen. Man 2013 laa gëj si lamb ji. Yaa ngi dégg? Mais nag nekkoon si ay trop trop, xam nga rek, topp affaire jeunesse, comprendre, topp affaire jeunesse, nekk dund affaire banditisme, xam nga moo ma yàqal. Mais bàkki Seydina booy bi ma xamoon du ma jël. Booy xamuñu ma. Non, man ku ma lamb boole ma jël. Maa ngi doon sama gars yi ku si mel ne ay Bamba, ay njël bu xam nga sama gars yi ñoom booy Malika Unja, xam nga man ñi laa am, ñi luñ ma def la moom laay def. Tey dama ñëwoon ñëw bëre foo moo tax dama ne damay foo ne sama bopp ñoo ne ma bul foo, mais bilaa walaay dama ko bëggoon may wër ndox mu daan ko, mais ñi ñoo ne ma bërël bàkki laaru alxuraan kërim, bilaa walaay walaay. Mais nag victoire maa ngi koy may Diaz Pape Sembel, maa ngi koy may. Bàkki yàlla dafa sonn si man, bilaa walaay walaay, bilaa walaay walaay. Non.
Boy Joola ngi noonu.